Loolu lay doon. Boo demee ci Ibnu Xudaama al-Maqdisi day wax ne mooy ay fas lay doon, xaqdum fas lay doon ak mocc ak wax joo xam ne nit ki da koy faral di wax, wala mu di ko bind, wala muy jëf loo xam ne dana jeexatal ci ki njabar, ci xel, ci xol bi wala ci xel mi, ci loo xam ne du jonjoo ak moom. Mu doon loolu, mu doon dëgg goo xam ne lu weer la. Añ ci njabar am na ci loo xam ne dafay rey, am na ci loo xam ne day feebarloo nit, am na ci loo xam ne day dox diggante góor gi ak soxnaam ba du mën a jote ak moom. Moom la ñu tuddee xala. Loolu njabar da koy def. Am na ci loo xam ne dafay teqale diggante borom kër bi ak soxna si. Loolu lañ tuddee dëddale. Dëddale lay am. Am na ci loo xam ne maanaam dafay sorele ñaari nit ñu bañante. Am na ci loo xam ne dañuy fekk ñaari nit yoo xam ne ñu bëgg leen a boole. Loolu lu ñu tuddee nopp, mbëggeel, ñoo mën a am mbëggeel si biir. Lu lépp Sëñ Muudu dañuy wax ne ci njabar la bokk. Ibnu Xayyim day wax ne mooy lu ñu composé loo xam ne si dafay am ay jeexatal ci ruu yu bon. Noonu lay doon. Kon njabar dëgg-dëgg bu ñu ko bëggee xam, Sëñ Muudu, mooy taarif bi dëgg-dëgg mooy ittifaaxu day am ak dëppoo bay na jabarkat bi ak seytaane, ci njabarkat bi di jëf yoo xam ne day xaraam, di bokkaale ak Yàlla. Bu ko defee nag day am muxaabil. Bu ko defee léegi njabarkat bi moom it, seytaane moom it da koy nekkal, di ko dimbale, di ko topp ci lam bëgg, di ko sa jàppale. Nga xam ne ñoom ñaar ñooy ànd lënkuloo ca loola di ko defandoo. Moo tax bu ñu gisee yenn wasaayil yi, jumtukaay yi nga xam ne jabarkat yi dañ koy jël pour mën a jege seytaane. Am nay jumtukaay yoo xam ne moom la ñuy faral di jëfandikoo pour mën a jege seytaane. Bokk na ci jumtukaay yooyu, léeg-léeg njabarkat bi, seytaane da koy digal na ko jëlal kaamilu alquran nga takk ko ci sa ndëgg tànk di dox ak moom ci wanag yi. Nga xam ne léeg-léeg mu sant ko lu mel noonu. Da leen koy jaral. Am na ci ñoo xam ne dañuy bind aaya alquran ci yu salte, ñu di ko bind ci yoo xam ne yu salte lay doon. Am na ci ñoo xam ne dañ ko egg sax di ko bind ci jigéen bu gisee mbaax, deret juuju, ñu di ko bind ci aaya alquran yi, dañ ko ciy bind. Am na ci ñoo xam ne dañuy bind yenn aaya yi, aaya alquran, di ko bind ci seen dëgg tànk di ci dox. Loolu bari na ci gaa yi di ko dox ci suuf. Am na ñoo xam ne dañuy bind aaya faatiya juutal ko. Juutal mooy juutal ko. Waaw, te tàmbale ca wala daal yéena di ko juutal mu jëm jëmaat noonu. Yu yëpp ay xeet la yoo xam ne am na ci ñoo xam ne bu ñuy julli duñ jàpp. Am na ci ñoo xam ne du ñu sangu farata, janaaba tuuti fu ñu toll rek ñu ngi sobe. Am na ci ñoo xam ne dañuy rendi, sa bu ñuy rendi, bu ñu lay rendiloo, li ñuy rendi duñ ci tudd bismillah. Waaye bu ñu ko rendee ba noppit, dañ koy sànni ci barab boo xam ne seytaane dafa leen di wax ne leen tegal leen ma ko ci barab sàngam, nga xam ne foofu lañ koy sànni. Am na ci ñoo xam ne dañuy wax ak bidiw yi. Bidiw yi la ñuy waxanteel ñoom, di leen sujjootal bàyyi suñ borom. Am na ci ñoo xam ne si dañuy dikki seen ndey, di sëy ak seen yaay, di sëy ak seen doom ju jigéen. Day am. Boo demee ci dóorkatu marti yi nga xam ne léeg la ñu di ko def, di armé aw walis def ci xaalis, di la wan ay dana ay jinne lañ lay wan, di la yóbbu ca armeel yeeg xeetu mel noonu. Léeg-léeg ñu sëy loolu ak jigéen, dañ koy def faral def, nga xam ne foofu lay mujjee ak ñoom sëyloo, wala ñu sëy loolu ak sa doom bu jigéen, na la deret ju mel noonu lañ soxla, xeetu mel noonu ngir mën a naam. Yu yëpp mu doon ay naxe yoo xam ne dara amus. Waaye ba bokk na ci leen wasaay li ñuy jël léeg-léeg, dañuy faral di bind ay talsam. Talsam yoo xam ne mooy xamuloo lu mu tekki. Gaa yi dañ koy jëfandikoo. Mooy bi def ay talsam yoo xam ne du baat yi, du baati arab. Sa mën naa làmboo li ñuy tuddee ak weddi Yàlla. Ñu fab ko di ko jëfandikoo ñoom seen biir. Kon foofu si lay leeree ne jinne yi ci boppam dañuy dimbali jabarkat bi di ko liggéeyal, waaye nag dafay am ak fay, ak fay. Maanaam da koy nekkal mu nekkal ko. Saa boo xamee ne njabarkat bi gën naa taral ci weddi Yàlla ak bokkaale, seytaane moom it gën koo topp. Saa nu mu gën a gaawee ci ay mbiram, mu gën a gaaw ci ay mbiram. Saa boo xamee ne seytaane maanaam lim ko sant ma ngi koy def na mu ko bëggee, moom it mu di ko nekkal, di ko defal la mu bëgg, ñu àndandoo ñoom ñaar. Moo tax dañuy wax ne fa saahiru wa seytaanu xarinaani iltaqiya ala maxsiyatillahi. Ñoom ñaar, seytaane ab jabarkat ak seytaane, ñoom ñaar ay àndandoo lañ yoo xam ne dañoo daje rek ngir di mooy Yàlla. Fi ñu daane leen mooy Sëñ Moodu. Moo tax ab njabarkat foo ko xoolee da ngay gis xar kanam bi mu mel ne day lëndëm, day mel ni ab yéefar rek. Da ngay gis ne xar kanam bi dafay mel ni aw niir ndax ñuulaay. Moo tax boo xamee ab jabarkat ci sa koñ wala koñ fu mën a doon rek nga xam ko, boo boobaa da nga koy fekk muy dund ci dund gu texee di dund gu metti ak soxnaam ak i doomam ak boppam. Bu guddi jotee du nelaw de, du nekk li ñuy tuddee haadi al baali murtaaxal damir, du nelaw, xel mi du dal, du dal. Nekki noonu dafay fu mu toll buy nelaw day tiit. Njabarkat bi day tiit, Dafay tiit di yeewu lu bëri bëri. Waaye ñu dolli ci seytaane ci boppam dafay lor ak njabootam, ay doomam, parce que léeg-léeg lim ko sartante ak moom, bu ci dara manqué day fayu. Day fayu ci moom, di lor njaboot gi, di lor soxna yi. Nga gis ne bëri na njabarkat yoo xam ne néew na nga dem seen kër doo fekk ab lafañ wala nga fekk ku dof ci biir kër gi. Ci biir kër gi da nga ko fay fekk. Bu ko defee noonu lay defee ci seen biir ak teqali ko ak wuute. Loolu lépp nag la ko andi mooy suñ borom day wax ne wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka. Saa boo bàyyee Yàlla rek dund ci leneen lu metti, looloo xam ne si lu nax lu metti, lu ay jafe-jafe yoo xam ne yu jafe la doon. Kon li fi am, Sëñ Moodu, mooy jullit nañ dellu ci Yàlla te bàyyi njabar gi, amul njëriñ. Waaw, te bëri na lool si jamono.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf imaam, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Muy buntu bu am solo ni nga indee woon bee jàll buntub jinne yi ak la nga xam ne ñoom ñoo ci aju lépp, seenu dund ak na nga xam ne si noonu la ñuy jëflanteeg nit ñi. Day mel ne fii tamit loolu mooy fettlikuwaat rek ci relation bi nga xam ne jinne yi dañ ko, parce que boo ne bi ngay wax seytaan yëpp day mel ne maanaam seytaanam jinne yi ñoo leen, seytaan mooy yebal jinne yi. Ndax ñoom ñooy ay soldaaram wala ñooy ay dongaam. Ñoom lay yebal, bu ko defee lëkkale leen ak benn jabarkat. Su ko defee ñoom ñuy mel ne kuy liggéeyal kooku. Nga xam ne da leen di am ci wanagam, moo leen di envoyé, moo leen di yónni. Demal defal ma nangam, demal defal ma nangam. Léeg-léeg dañuy gis par exemple tey bu fekkee ci niñ koy faral di gisee mooy kuy liggéeylu nit. Da ngay gis mu ne la indil ma nangam ci moom. Indil ma yéreem. Wala indil ma karawam. Wala indil ma, jox ma turu ndeyam. Wala yu mel noonu. Loolu tamit lan lañ ci jublu?
Waaw, loolu si la ñu mën a sukkandiku ngir mën a jàpp nit ki. Fokk mu am ay jumtukaay yu ñuy jëfandikoo. Léeg-léeg ñu jël si sa kawar, wala ñu jël ci say we, wala ñu jël say yére, wala xeetu mel noonu, mën koo boole ak leneen. Bu ñëwee ci hadis bi daañu gis na sax yónent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko njabaree lañ ko boole loon.
Ah, d'accord.
Ndax am na lu ñu ko boole loon ci kawar gi lañ jëloon, am leneen lu ñu ko booleel. Loolu dañ koy faral di jëfandikoo. Waaye sëñ Modou, ñu mën see xam ne am njabarkat, gis nga si réew mi, surtout jullit nañ bàyyi xel ne nekk ab jabarkat yombut.
Déedéet.
Ñu bëri dañoo jàpp ne bu ñu la gisee nga tuuroo soow, wut ay leget, wut ay këll, sotti ndox, wut ay xàmb, samp ay kuur, ñu jàpp ne yow mën nga dara. Waaye fii ak seytaane àndu ci, du dara.
Du dara.
Du dara.
Du dara.
Ab jabarkat balaa man li muy mën dëgg-dëgg dafay lënkoo ak seytaane. Dafa bëri na ñu koy woote nga xam ne bu ñu amoon, bu ñu sañoon sax am ay jinne yu leen jàppale, c'est dara amuñu ko. Noonu nekkuñ ci dara, dañuy nax nit ñi rek.
Waaw.
Waaw, dañuy nax nit ñi. Bu ko defee nag ñi nga xam ne si dañuy seen xel daa xaw a woyof, fu ñu gisee melokaan yu mel noonu, waa ji armé wu, ñu jàpp ne am na daraang fa. Moo tax dañuy lekk seen xaalis fekk dara nekku fa. Parce que am jinne yombut. Am jinne yombut, am jinne yombut.
Da nga dégg diw borom jinne yi.
Man koy Waaw.
Diw borom
Waaw, diw, da ngay dégg borom jinne yi, diw nangam, diw nangam, diw nangam. Fekk moom bu mën naa fanaanee nelaw ba gis ba bët set du gis jinne. Jotewut ak jinne yi dara. Waaye nag dana armé wu ba boo ñëwee da ngay jàpp ne lii moom, kii moom mi ngi ki jinne.
Ndax alxuraan danañ ko njabare?
Ah.
Alxuraan damay dégg léeg-léeg ñenn ñi: "Waaw, man moom sama lépp dafa set, man sama lépp alxuraan la. Waaw, man alxuraan rek laay jëfandikoo, ci lay liggéey, li ma lay liggéey ci alxuraan laa koy liggéey."
Soo loola bu sukkandikoo ci bind ay aaya jox la nga sangoo wala mu naan wala nga takk, wala mu tari ay aaya wal ci ndox wala mu tafle ci jox la nga naan, loola moom lislaam bañu ko. Wala loolu mooy barkeb alxuraan, mën na loolu, mën na saafara Kenn du ko tuddee ak njabar.
Su boobaa des ko tuddee njabar. Déedéet.
Waaye nag bis boo ci boolee ba ci bëggee boolee leneen lu ci bokkul nag, yaa ngi dikk ci njabar. Yaa ngi njabar, waaw. Te ñoo bañ a xeeb alxuraan, jàpp ci.
Wallaahi, wallaahi.
Waaye juutal faatiha ak ay tal samak ay nangam yu yëpp dafay gàllankoor nit. Amul njëriñ. Li am solo mooy suñ borom bàyyi nañu ay tur yu leer nañ, nañ ci jàpp.
Dëgg la, ci lu wér.
Nañ ci jàpp.
Jërëjëf, jërëjëf imaam, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Wa qaala firawna ituuni bi kulli saahirin alim fa lamma jaa saharatu ba ca fa mu daano. Sëñ Fallou wala sëñ Basiru, ñu gis ne rek lii di ak njabar lu fi yàgg la. Daanaka mën nañ ne ba doomu aadama sosoo ba léegi dafa njabar dafa ànd ak moom. Mu mel ne nag ñaari force rek moo fi am, ñaari doole moo fi am: doole suñu borom ak doole ji nga xam ne moom la dénk seytaan. Doole ji nga xam ne moom la dénk seytaan nag, ñaari ñu bare bare ci la ñuy dem, ndax dañuy jàpp ne moo gën a gaaw. Soo bëggee dara, léeg-léeg da ngay dem ca maaman ba, bu ko defee mu defal la, nga defe ne foofu moo gën a gaaw. Au lieu nga dem ci ki nga xam ne dafa sell, mu ñaanal la ci alxuraan, suñu borom tijji la wala suñu borom jàppale la. Waaye déedéet, da ngay dem ci kële, ndax kële léeg-léeg tamit day mel ne seytaane moom ay mbiram noonu la, moom jooni jooni lay doon, day gaaw lool. Waaye ci biir gaawaay boobu ndekete yu bare bari am na ci aussi tamit yàqalante gi nga xam ne si dañ koy faral di yàqalante suñu biir, moo xam liggéeyal moo ko mu dof, Wala liggéeyal ma ko ba mu am dara, wala liggéeyal ma ko mu feebar, wala liggéeyal ma ko mu dee, wala liggéeyal ma ko mu génn réew mi, wala nag ma ko naawtalal, wala nag ma tàqaleel sëy bi, wala nag ma tasal ñaar ñi ba seen diggante ñoom ñaar dootuñu neexoo, wala nag ma ko defal ba dootu jaay dara, maa ngi moom ñoo dend place, waaye moom li muy jaay dafa bëri te man du ma jaay dara, dégg nga, wala nag ma ko defal otom bi nag accidenté, wala nag ma ko defal, maanaam bëri na, nag ma ko doomam bu jigéen bi nag ma ko dëjal ba bu mu sëy, wala doomam ju góor ñi nag ma ko defal ba bu mu am dara. Yu baree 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 bare yoo xam ne si day xew ci biir kër yi, ci yoo xam ne si njabar képp moo koy, te lépp añaan moom moo koy laal. Mu mel ne nag kon foofu njabarkat yi ci seen bopp aussi, nit ñi dem nañ ba nga xam ne si këf nañ seeni xel, parce que Sénégal dem nañ ba nga xam ne jàpp nañ ne léegi maam Yàlla moom mayeetu fi dara moom. Waaw, moom ab sëriñ moo fi mayee dara, am njabarkat moo fi mayee dara. Il faut nga dem seeti njabarkat mu jox la ay xaaw, jox la ay kii, nga takk fa fees del sa ndigg, nga jàpp ndigg li ba ca dënn ba fépp nga takk ko, loxo yeeg përëg yeeg fépp nga takk ko. Su ko defee nga jàpp ne soo yaa ngi soog a mën a am dara. Su te loolu dafay dugal nit ki ci shirk gu mag a mag a mag a mag, ci mu ko xam ko ak mu bañ ko xam. Te itam daf koy tasloo yaakaaram lu bëree bëri, ndax ñaara la muy yóotu ak la muy bëgg amaana du ko am, ndax fa mu ko wéer moo baaxul.